Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokk yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi, mbokki doomu aadama yi, seen mbokk, seen mbokkum jullit, seen mbokk, seen mbokkum taalibe, seen mbokk, seen mbokkum doomu aadama yi. Doomu aadama nag, bu ma ko waxee ngir wala xadd karam naa bànni aadama, moo tax ma ne doomu aadama, ndax wala xadd karam naa bànni aadama, kuy doomu aadama ku ne génnoo bànni aadama. Waaye ci biir doomu aadama da ci am ñoo xam ne Yàlla la soob ñu nekk ay jullit, am ñoo xam ne Yàlla la soob ñu nekk lee ak lee ak lee, lépp nag tënku ci coobare Yàlla. Waaye ci biir loole la yeesalaat kàddu yi ci mboolem jaami Yàlla yi, ngir ñaan Yàlla ñu jaamoo ko Yàlla ci jaami Yàlla yi doole Maam Modou Moustapha barke Abdou Sakour. Jaami Yàlla yi nañuy bàyyi xel Yàlla sunu boroom ci jaam ñi, ndax loolu mooy ngën gi jàmm fii ak fa ñu jëm. Bu kenn xeeb kenn, bu kenn foog ne moo gën kenn, ndax loolu lu koy gën di éeral amul. Comme niñ ko waxee rek, nañuy rafet njortu ci jaami Yàlla yi. Moo xam jaam Yàlla bi daa bon wa ilaa bonun, lum ci man di doon rek, nañ bokk ndoo rafet njortu ci jaami Yàlla yi ak jaam Yàlla bu moom ci man di doon. Loolu dafay am solo lool pour jaam ñépp bàyyi ko xel. Koo gis muy def ab safaan tamit, laabiire ko ci dal, laabiire ko ci yar ak i teggin, te bañ a am ay cëfër, te bañ a indi ay cëfër cëfër ak xadar ak yooyu. Loolu saafarawul dara. Doomu aadama boo gisee mu nekk ci réer, danga koy gindi ci ak dal, danga koy gindi ci yar ak i teggin. Mooy waral sama borom dolli ko taxawu bam topp la ca langa ko bëggal te muy bëggug Yàlla. Jaam ñi ñu bokk ndoo ko bàyyi xel te ñuy rafet njortu. Jaam Yàlla bu ne nay rafet njortu ci jaami Yàlla yi, bañ a xalaat ne benn jaam bii di def nangam lii bu faatoo sawara la jëm. Sawara Yàllaa ko sàkk, àjjana Yàllaa ko sàkk. Kum cay def nag ak kum ca dul def, Yàlla rek la soob. Waaye li am solo ba am solo, li Yàlla wax ñu def ko ngir def ko mooy tax ëllëg mu may ñu àjjana, loolee nañ koy def. Waaye bu ko kenn ñàkk bañ a def tamit ba nga foog ne kookee bu faatoo sawara la jëm. Ndimbalug Yàlla ak yërmandeem fu ne lay dabe doomu aadama. Nit mën nay def ab safaan, di ko def, di ko def ba waxtu wu deewam ñëwam, ci diggante rocc ak ruu rek Yàlla mën na cee dawtal njëggalam, wala mën nañ ko cee defal lenn loo xamante ni njëggalam mën na caa bàyyi ko, wala nit mën na koo ñaanal njëggalug Yàlla bàyyi koo ca. Kon nañuy laabire jaam ñi nga xam ne dañoo réer, te muy réer goo xamante ni am naa yaakaar ne ak gindeeku mooy la ca gën, ndax réer goo gis sax gindeeku mooy la ca gën. Réere Yàlla moom, am naa yaakaar ne ku réerewut Yàlla moo mën a ginde, moo mën a gindi ka réere Yàlla. Boo koy gindi nag, kon ni leen ko waxe, ci yar, dal ak yërmande, loolu mooy dëgg-dëgg tawféex li, mooy dëgg-dëgg ndimbal li. Jaam ñi ñu bokk ndoo ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Am naa yaakaar ne buñ ko bàyyee nii xel, sama borom mën nañoo boole dollee taxawu ñu ñépp ngën gi taxawu. Bul xas kenn, bul jànn kenn, bul toroxal kenn, bul doyadal kenn, bul ñàkkal fayda kenn. Yàlla sunu borom ab dencam nu ne la ko dence. Mën naa def ci doomu aadama bi loo xamante ni day jëlaat leneen saa'iram nëbb ko loole, ngir Yàlla moo ko name noone. Comme que Yàlla dogal na amoo Bachir mën a ràññee kii li muy def ci bakkanam la ko teg ak kee la muy def tegu ko ci bakkanam, dañ laa wax nga dal te teey te def ndànk, tey dawal yërmande sa digganteeg jaam ñi, waaye tey dawal maslaa sa digganteeg jaam ñi, waaye tey dawal ak njëggal sa digganteeg jaam ñi. Su ko defee am naa yaakaar ne loolu ngën gi yiw la, te ngën gi yiw dañuy ñaan Yàlla mu ful ko.
Yaatal ko ci jaam ñi ngeen gi yaatal ci dooley maam Cheikh Ibra, barke màggu gaañu baax ñépp ñi nga xam ne Yàlla rek moo leen ñor, lu Yàlla ñoru leen. Kon mbokk ñu bokkandoo ko bàyyee xel noonu ci dooley maam Cheikh Ibra, barke xasida yi. Kon fii lañuy tënkee kàddu yi tey ñaanal àdduna bi wërngël képp, fépp fu jullit nekk ak fépp sax fu ab jullit nekkul. Ñoo ngi ñaan yërmande Yàlla wàcc fa, waaye njéggalu Yàlla wàcc fa, waaye ak gindeeku tamit ca ña nekk ca réew ma te réere Yàlla sunu borom, Yàlla na wàcc foofee doole Cheikh Ibra. Ñi réere Yàlla yépp ci jaami Yàlla yi, Yàlla na Yàlla def ci mu gindeeku. Kilifa yi tamit, Yàlla na Yàlla sama borom dolli ci ñoom maqaama ak daraja ak lépp loo xamante ne na yaakaar ne ak ndimbal la guy jaar ci kilifa yi di wàcc ci donga yi ak jullit ñi ñépp. Ndimbal looleeg yërmande jëw jee ak sutura sa, Yàlla na ko Yàlla dolli ban man di ko yaatal ci jaami Yàlla yi doole maam Cheikh Ibra, barke xasida yi. Kon nag kàddu yaa ngi noonu, lu ci juuyu rek xëy na matadik doomu aadama la, waaye li ci jub nag sant nañ ko Yàlla, tey ñaan yërmande Yàlla gën a wàcc ci suñu kaw ci saayir rek ci baatin. Tawat si nga xamante ni ci dogalub Yàlla la wàcce, Yàlla mi mu soob mu wàcce ko, Yàlla na ko soob mu jóge fi ci doole maam Cheikh Ibra ci diir bu gàtt, doole maam Modou Sarr Cheikh Abdou Sakor. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi dollee sant Yàlla ci bépp dogal boo xam ne dogal na ko ci jaami Yàlla yi. Ñoo ngi dollee sant Yàlla ci loole, te ñu Yàlla nañu Yàlla may xolub muñ doole maam Modou Sarr barke Cheikh Abdou Sakor. Njaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf ci ñiy jëf-jëf ju neex Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg di jëf. Ñi jëfut jëf ju neex Yàlla nag, Yàlla nañ ca jóg tey jëf lu neex Yàlla ci doole maam Cheikh Ibra, barke xasida yi. Tawfiix ak taysiir.